Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi ñuy déglu, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq, di leen baal àq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, noo ngi koy ñaan Yàlla ñu Yàlla doole defal jàmm. Nuy delluwaat nag di siyaare bu baax ak a ñaanal sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, ak itam nag tarixa bu ñu mën a bokk, mu di tarixa Xaadir, Tiijaan, Laayeen, Cene ba Ñaseen, Salsal, Dabaax yu bépp tarixa bu mën a doon, ñoo ngi siyaare njiitul tarixa ba, di ñaanal itam ñaaju ci tarixa ba, di siyaare itam bu baax nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, ndax dinaa di faral di wax ne kilifay diine yi doomi séng lañu, benn boo ci yëngal rek yëpp yëngu. Kon bu nu siyaaree Cheikh Sidi Mokhtar, dafay mel ni kon siyaar nañu mbooleem kilifay diine yëpp. Di siyaare nag bu baax itam njaboot Sëñ Tuubaa yëpp, seex yi ak sët yi ak taalibe yi, di siyaare bu baax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Mamor Mbacke. Mu mel ni nag dellu siwaat nañu ci seen site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ci seen émission bii di Jataayu Mukallaf. Ni ngeen ko xame itam, ñi nu baaxoo àndal ci émission bi moo di sëriñ Basirou Seck, ndongol Daaru Minam, ci faram-fàcce ci bataaxelu Mukallaf bi. Xam ngeen ne itam Wolof Njaay dinay faral di wax ne ñam naa ko neex na, bàyyi naa ko moom luy jafe la. Kon Seydina Ousmane Gaye invité woon nañ ko, invité waat ko. Kon tey mel na ni dañ koy invité waataat, ndax it gannaaw li mu xam jeexul te ñi ko soxla bari nañu, te am na laabir gu toll ni waxtu wu ñu ko wooyee itam mu déplacé wu ñëw. Kon loolu itam ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Kon moom itam tey teewaat na tey, mooy Seydina Ousmane Gaye. Waxoon naa leen ko itam, naa leen site bi miinu ko, waaye mi ngi ko bëgg a miin, waaye nag micro yi ci rajo yi ak ci télévision yi, auditeurs yi miin nañu kan mooy Seydina Ousmane Gaye. Kon dellu si waat na tey, ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Mu mel ni ki nga xam ne tey moo leen di présenté émission bi naka jekk moo di Ibrahima Ndiaye. Ci caméra ñu ngi ci ànd ak Maam Thierno Faye. Tey nag bataaxelu Mukallaf, Mukallaf a koy jàng wala xale bu mag yar. Li mu dikke tey moo di dafa indi thème bi ñuy wax woyof, ndax gis nañ ne woyof lu baree baree bari dina ko may doomu aadama, waaye diisit lu baree bari dina ko xañ doomu aadama. Sooy tagg nit itam ba ne waaye daal dafa woyeful, dafa mel ni la nga ko tagge woon lépp day daal di yàqu. Suñ ne diw ak a bari xam-xam waaye daa woyeful, ñàkk woyof ngay mooy sul xam-xam ba. Suñ ne diw day ku laa biir la, ku ma dox ak bokk la, waaye woyeful, dafay mel ni kon laa biir ga ak dox ak bokk ga day suulu. Mu mel ni kon woyof am na solo, am solo goo xam ne kilifa yi nga xam ne itam ñoom la ñuy roy wax nañu ne ka leen di gënal mooy ku woyof, ndax woyofay tax nañ ko bëgg ñu amee ko ni, te woyofay tax itam ñu mën a nekk fi nit ay nit leen fa fekk. Nga gis ne itam sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu tegtalukaay, ndax mooy suñu jëwriñi yaakaar, jikko ji nga xam ne bokk na ci jikko ji ñu ko xamleel mooy ko woyof la, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu doy na tegtal kon ci ne woyof am na solo. Waaye borom bataaxel bi nag dafa wax ne xoolal kilifa gii nga xam ne ku ñu xam la, ku am xam-xam la, ku ñu yaakaar la, ku waa réew ma doyloo la woon. Mu defoon koo xam ne itam ngëneel rek la feese fa tabarakallaahu, waaye xameel nañ ko nag jikko joo xam ne tumuranke na ca jamono jooja, ndax ku bari la woon la, ku war na diis la, ku mën a diis la, waaye nag mu woyof nag lool. Woyof googu yóbbe woon na ko benn bis, nee na mu jóge cib dëkk war a dem nag cib dëkk di fa gane ji. Ni ngeen ko xamee, ni nga xamee ne ni la ko kilifa yi defee, léeg-léeg nga jóge ci dëkk ñu woola ngan, taalibe yi dajale fi barab woola ngan. Moom itam mu mel ni mi ngi doon dem ngan guñ koy teeru, teeru boo xam ne waajal nañ ko lu dem ci ay weer nag, ndax kilifa la goo xam ne gu diis ci baatin la, gu diis ci saayir la, waaye dafa woyefal boppam nag ba diisaayam du feeñ. Nee nañ muy dem Ànd ak lu war a mat nag ca mbooloo ma, xam naa mat nañu 30 mbaa 40. Ñu dem ba ci yoon wi, ñu romb jenn jigéen ci jenn dàgga. Defe naa dàgg yu jëkk yi xam ngeen ko, mooy dañuy ràbb am sàq, jël dugub ji leem ci, jël ab jank teg ca kaw. Nga xam ne ki nga xam ne moo war a bojj si di soxna si, waxtu wu dikkee dafay yëkkati jank bi, wut benn bantu tóoj ko, di sëq nag ci dugub ji, di def ci paan bi. Su feesee mu rësal bant bi wàcc. Ba ñu ñooy tolleeg moom nag, tombanteeg nag paan boobu fees nag, mu war a wàcce nag paan bi, soog a rësal bant bi war a wàcc. Mu daal ne: "Ah, sama càmmiñ, kenn duma ci dimbale, yenul ma paan bi, wàcceel ma ko." Kilifa googu nga xam ne mi ngi ci mbooloo mi te mun la mbooloo mi gunge ci ak woyafam, dafa daal di gaawantu moom it ni kuy jëkkalante ñi mu àndal, daal di gaaw dem jël paan bi ci sàq mi, wàcceel ko soxna si. Soxna si na ko jërëjëf. Mu daal di agsi nag ci pénc mi, ñi mu àndaloon sax doon ko gunge, kenn ku ne am nga waaru te am nga kersa, ndax danga ne lii kat sëñ bi def, ñun ñoo ko def, ñun ñi ànd ak moom. Waaye sëñ bi xaaru leen woon ca loola nag, dafa gaawantu. Gis nga maam Cerno ba mu agsee nag, ba nga xam ne waa dëkk ba nag ci néeg bi ñu ko dalal, ñu ngi ko fi dalal, di ko nuyoo, di saafaanteeg moom, di raam. Jigéen ñi itam di raam di nuyoo. Jigéen ja nga xam ne moo ko doon tegal paan ba mu di ko wàcceel, moom itam daal di muuru raam ak si ñëw siyaare sëñ bi, siggi xool ko, daal di xam ne kii la doon wàcceloo paan bi. Mu jël loxoom teg ci gémmiñam. Kim dendal na ko lan la, ay rongañam daal di tuuru. Mu ne ko: "Man de yàqu naa àdduna ak àllaaxira." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Kilifa gu màgg gu tedd gii, ma jëfloo ko jëf joo xam ne rus naa ko sax a nettali, su ma ko xamoon xaw ma fu ma jëm." Mel ni kilifa ga dégg na ko ci am xelam wala ab xolam, ndax ñoom Yàlla da leen di may dañuy xam lu nekk ci doomu aadama. Mu daal ne ko: "Na nga tudd?" Daal koy joxoñ na ko: "Na nga tudd?" Mu jox ko tur. Mu ne ko: "Daa mel ni danoo gisee woon." Mu ne ko: "Sëñ bi, jéggal ma, ñàkkoon a xam la." Mu ne ko: "Axa kay, soo ko xamoon ne def ko wàññiwul dara, ndax loolu ak woyof la. Te kuy wax lu baax da ngay war def lu baax. Exemple, kuñ yaakaar exemple da ngay joxe exemple. Loolu tax ma def ko." Nga gis na kon sëñ Basiru, kilifa googu xaal na yoon ci woyof. Def na it loo xam ne waxuma la kilifa yi, waaye ñu dul kilifa yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, rawat na kilifa yi, ndax tollu daraja jooju mu am te am na ci. Sëñ Abdou Lahad Mbacke daana def lu mel noonu, Cheikh Abdou Khadir Mbacke daana ko def, radiyallahu taala anhuma. Kilifa yi, am na kuñ ma wax ne ma sëñ Abdou Lahad Mbacke, camion yi nga xam ne dañuy roñ gerte, di camion yi yéeg ci kaw T45 yi ñu daan wax, duggee na ko Mbooro, yéeg ca kaw saako ya ba ñëw nootoo guy jama ni apprenti yi def. Ah, gis nga kon joxe nañu ay exemple ba tey. Kon woyof nekk na loo xam ne lu am solo la. Gannaaw nag da ngeen fee teew yow ak Seydina Ousmane Gueye ci jàngat bataaxelu Mukallaf, dañ lay jébbal bataaxel bi, jébbal la itam kàddu gi, ngeen jàngat ci bataaxelu woyof.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima, ginnaaw boo ñu jotalee ci bataaxel bi nga xam ne moo di bataaxelu Mukallaf, dañuy wax ne mag a koy jàng ba ndawlu mag yar. Xam naa ba dañ cee sore, li ñuy jëkk def mooy jotal kàddu yi ñuy faral di jotal rek, moo di di ñaan ak sàkku ñaan, di ñaanal suñ bokk yi nga xam ne ñoom lañuy jàkkaarloo toujours ci site bi di Al Azhar Touba.com, ñu safoo ñu di ñu seetaan, ñu xam ne ñu ñoo leen gën a safoo. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm fu man di toll, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Dañuy wax it toujours ne mucc ak mos, ku xëy jóge sa kër moo la fa tax a jóge, foo muccee foo mosee Yàlla am na ko, yal nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim. Sëriñ Ibrahima, bataaxel bu am solo moo tàbbeeti ci suñuy loxo, di bataaxelu mag ni ñu koy waxee, mag a koy jàng wala ndawlu mag yar. Kon ñu sañcee jàng ñun, ma sañcee jàngate, muy li nga xam ne moo di woyof, di lu am solo loo xam ne lim làmboo mënees su koo jeexal. Mu mel ni lépp lu waay di sàkku te sàkkoo ko woyof dina ko am, waaye lu waay di sàkku te sàkkoo ko diis Donte dina ko amit day amin wa du gaaw. Mu mel ni sëñ Ibrahima boo ko dee seet, mbaxana mi ñu sol tey jëriñu borom lu bari, bu diisoon kenn du yàgg ak moom. Nga xam ne ñu ngi wax ne lu demee noonu Kocc sax mas na koo def ci ku muy muur, ku baa ku njoon muur, woo ko ngir mu yeb ko. Wax nañ ne ba mu ñëwee dafa summi mbaxana ma rek teg ca bopp ba, ne ko làmbal moom seet bi, mu làmbu daj, mu ne ko loolu lan la, mu ne ko mbaxana, mu ne ko lu ko ba ci bopp borom, mu ne tekk, mu ne ko wayaf bu diisee ñu wàcc ko, jëriñu borom lu ñu toll foo toll dëkke ko. Mu mel ni wayaf boo demee ci jigéen ji kon comme ni ko Kocc waxee, bu fekkee ne dem na kër boroom këram di sëy, bu wayafee mën na faa yàgg, bu wayafee rek mën na faa yàgg, waaye bu diisee du fa taxaw. Mu mel ni boo demee ca kër sëñ ba fekk ko fa ak taalibe yi, taalibe bu wayafee ci kanam sëriñam mën na faa yàgg, te bu fa yàggee mën faa jëriñ njëriñ, ndax foo xam ne njëriñal kese fa nekk, ku fa yàgg te yore jikko ji, jikkoy wayaf yàggal la fa, kon mën nga faa jëriñ njëriñ, ndax ki wayaf ci kër daa mënatu la bari, kon fu mu yàgg mën faa jëriñ njëriñ. Boo demee ci comme niñ ko daan waxee ca buur ya bu njëkk, dag bi day wayaf rek doo ko mën a yàgg ci kër buur bi, doo ko mën a jariñoo buur bi, doo ko mën a xam secret buur bi. Waaye dag bi bu diisee gan du yàgg fi ron buur bi, dina fa gaaw a jóge, ñu placé ko ci foo xam ne nekkin wa dina metti loolu, waaye bu woyofee mën naa yàgg ci kanam buur bi. Mu mel ni boo demee ba tey ci kër ca barabu liggéeyukaay ba, ni ki patron bi ak employé nga xam ne ñoo nekk ci ronam, ku ci woyof mën nga faa yàgg ca barab ba, waaye ku ca diis doo fa yàgg. Mu mel ni boo demee ci lakk, boo bàyyee xel bu baax, lu woyof mën naa gaaw a génn, waaye lu diis fa ngay des, ndax lu woyof ku agsi song ko mën a dem moom, waaye lu diis boo songee mënoo ca dara, da nga koy bàyyi seet leneen rek. Te day néew lool ak lakk am ñëpp daw songu leen, kenn ku nekk da ngay fexe génn dara, kon lu woyof génn waaye lu diis des. Sëñ Ibrahima, dafa mel ni boo demee sax ba ci géej, gaal guy départ gu ne am na lu yu woyof yu ñu teg ca kaw, muy sowetaas yooyee. Waaye fa tax bu mbir xewee nga mën koo fëkk dem ak moom ci ndox mi, mën laa taaw ba ngeen génn. Dem na ba ci canot bi nga xam ne moom la marin yi di nuuri ci biir géej gi ak a génn, am na yu ca bokk yu woyof yoo xam ne waxtu wu ñu bësee bouton ba mu gompalewu, woyof tooy mu fitt dem ca kaw, waaye waxtu wuñ ko peeralaatee diisaayu këpp ko des fa mu sóobuwaat. Kon Sëriñ Ibrahima, woyof am na solo lool, bari na lool foo xam ne woyof mën na la faa musal, te boo diisee rek mu demee neneen ci yow. Kon ginnaaw nga xam ne temps bi yaatuwul te waxtaan wi ni ñu koy waxee toujours am na borom, muy sëñ Ousmane Gaye mi nga xam ne mooy invité bi, moom waxtaan wi. Kon sëriñ Ousmane, dañ lay daal di jébbal micro bi rek ba ca kanam, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, ni nga tàmbalee waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaan yàgg ak wér, saa borom la fa la cet. Noonu la ñuy nuyoo sëñ Basiru Sekk, borom tu neex bu baax wi, di ko moom it di ko ñaanal yàgg ak wér ak mucc ak am jooju mu wax, saa borom defal na ko noonu ñëpp. Waaye sëñ Ibrahima, noonu nga waxee kilifa gu tedd gu baax googu yi, moom woyofam yóbbu woon na ko ci sax mbaam la daan war, mbaam nga xam ne mooy daaba ji gën a ndawe kii ñuy war, ndax du ko def la ngir làqatu. Daana wax ne malaaka mi nekk ci wetu càmmooñ di bind na ko sul noonu, xalimaam ngi musul dal wala woyof ko tax. Daana toog ci pénc mi, ay nit di ko romb di ko seet te duñ ko xàmmee, xam ne dañuy ñëw ba ci kër ga, ñu leen di romb ngeen ko fa ci pénc ma de, garab pénc ma, ñu ñëwaat fekk mu yor jukki. Loolu lépp woyof a tax. Woyof googee tax na am na ci boromam loo xam ne néewaa na ko ku ci am. Te war a woowee ba fi bàyyi ko, ba mu ko jébbalee ku baax wéeruwaay mu yore ko, dana woon warax wii kat boo kenn war, boo kenn leen dañ ko sang di ko xont. Am ku wedd ndigal la ne ana war a warax aka wuddu, daal di koy war. Ba mu ko waree da ko wangiitu, mu daanu ca saasa, tànk ba na fërit ba léegi damu dam boobu mënut a wér ba su jonne Yàlla tey. Kon maanaam woyof ci boppam day yéege nit, day yéege nit. Te am na njommate lu amoon ci njaarim jamono ku baax ki, ba njommate la gémmee Ñu ñëw di ko xabaar, mu ne mbaa dara yàqut? Ñu ne ko déedéet, xanaa kay saako xorom bu nekkoon ci biir. Mu ne wax lu tax fabu leen ko? Ñu ne ko daa diis. Mu ne diis a ngoog. Xam nga diis ak rëy ñoo nuroo, te loolu rëy suñu borom rek moo ko jagoo. Woyof nag dana tax jigéen ji sëy ak ngërëmal borom këram. Dongo bi wut alxuraan wala muy muritu dana tax mu ngërëmal sëriñam. Woyof day jàlle nit, waaye takki ma la ci jox rek, am na ku tedd ku baax ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Bis sëñ bi bëgg a yónnee, ku muy yónnee son soxna si soxna Dia Touré, mu am fu mu koy yónni ci Saloum. Léegi ku mu ne naa la yónni nga joxe ngànt, da ngay bañ a jël bind. Fekk boobu maam Cheikh Ibrahima Sarr nekku fa, waaye moom bi mu ñëwee yëg na sëñ bi daa bëggoon ku mu yónni, mu daal dem ci moom ne ko daa mel da ngaa bëggoon yónni, mu ne ko waaw. Mu wax ko li mu yónni, soxna si la ko yóbbuloo jox ko fas, waaye ci nangu ga ak woyof ga ak dégg ndigal ga, sama borom toofeel ko mu xam yoon wa mu war a jaar. Xam ne daal dinay sëgg, soxna si teg tànkam ci digg gannaawam, yéeg ci fas wi muy wommat. Saa yu demee ba soxna si am aajo noonu lay defaat, sëggaat, soxna si tànkam wàcc, bu aajo matee bu yéegaat day sëggaat teg tànkam yéegaat. Noonu la def ba àgg. Ba mu wàññi ko itam mu ne soxna si tedd si fas fi mu waroon, fi mu waroon daal du ci waraat ndax wormaal ko ak woyof, daal di wommat fas yi ba agsi. Daal di koy wommat ba mu agsi, yóbbu na soxna si ba yóbbu ko fi ko sëñ bi yóbbu la woon te tegul soxna si bët, gisu ko, day sëgg rek mu def li mu war a def, bu bëggee wàccee noonu lay defaat. Ba mu ñëwee ku baax ki daal di koy sant, mooy béytam yooyu. Am na tarjumaan nag ju gudd sax, waaye daal liñ ci wayantoo mooy ñetti bayit yi, mooy jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasaa mun a daare ka awlaaka faalam bi annaka indi suuran abadan wa sakkari ko fi dunya xuraaka fadum ala sidqi wa ixlaasi mujtahidan fii sirri waajuraka tanu masaaka. Am na ku daan ci ay soxnaam sax koo xam ne su ko masaan woo, su masaan woote rek, su masaan woote kooku day wuyu. Mu ne ko wumal de, mu ne ko xam naa ko de, waaye dama bañ sa woote neen rek. Waaye kooka buñ ko soññee daa wax ne jël na barke ba, ndax maanaam lu ñu bàyyi ko ci moom rek bay moo ëpp ñu bay ñu teres ak wërsëg ak yëpp rek. Kon loolu feeñ na ci. Kon xam naa dañuy taxawani foofu ba kàddu gu li ci ñun. Kon jërë ngeen jëf, salaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf Sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam ci ni nga faram-fàccee bataaxelu mag mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, lu leer la. Waaye jërëjëf itam Seydina Ousmane Gaye. Defe naa ne itam li war a tax ñuy ñaan sa invitation di ko ñaan ak a ñaanaat, waxoon naa ko ci émission bee jàll, ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, dafay xaw a jafe. Xalaat naa ne danañ la ñaanaat ndax ni nga faram-fàccee tey bataaxel bii nga xam ne moo di woyof nekk na lu am solo. Exemple yi nga jox it ak tegtal yi itam nekk na tegtal yu wér yoo xam ne tegtal yooyu woyof rek moo ko mën a joxe. Nga gis ne itam maam Thierno Birahim woyof seet ko jërul sori, demal ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñu dee wax woyof ci yoonu murit dañ koy génne teg ko fee. Noona Sëriñ Tuubaa di wax naan falaa taqisu inna Abdullahi bil fudala innal kawaakibi yaxfa asunimaar. Suñuy seet ñi gën nañu génnee sallallahu alayhi wa sallam teg ko fee, ndax lu tax buñ ko boolee ci ñi muy gënal du sotti, kuy gënal kenn du ko boolee ñi gën. Waaye bu ñuy wax woyof itam dañuy génne maam Cheikh Ibrahima Fall ak képp koo xam ne aw nga ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall nag, ndaxte yi gën a jafe di gor war a falu ndombok tànk di buur bu ñu war a mën a ràññi sës rëkk ci buur ca jamono ja nga xamee ne nguur a ngi dox. Maam Cheikh Ibrahima Fall ko war na sol manto la, ku waroon tëggoo ay junjung la, ku nekkoon ku war a falu la, nekk buur ci biiru askanam, ci biiru juddoom, ci biir ay doomi baayam, ci biir dëkkandoom.
Mu ne fa ñukk loolu ca jamono jooja woon, ndax lu nekk da nga koy xool. Su ñu nee ndox mee ka bari, da nga koy wax waxtu noor, waaye bu dee nawet ndox la baaxoo. Kon maam Cheikh Fall bu ñuy wax ak woyefam, nañu xool ca jamono jamono woyof jooju jamono kan moo doon maam Cheikh Ibrahima Fall, ñan la nekk na la woon ñabi Fall, nan la nekkee woon ndànd. Maam Cheikh Fall ci doomi garmi la woon, juddoo ci ngarmi ca jamono jooja dara gënta for loolu. Mu xëy xëy xotti mbubbam, sol ay sagar, ŋàbbu këllam di yelwaan, di toroxlu. Xoolal loolu, woyof rek, woyof rek moo war a mën a tax maam Cheikh Fall def loolu. Moo tax ma daan faral di wax ne Yàlla nee na ñett laa gën a bëgg, ci ñett laa ko gën a bëgg. Ñett yi ma gën a bëgg mooy ku def tama tax man Yàlla, ku def tama tax. Mel ni dañ ko ne Yàlla ak kan? Mu ne ak ku ma jaamu. Mel ni dañ ko ne ak kan? Mu ne ak borom daraja ju toroxlu ngir man. Gis nga, def tama tax mooy ñu yëkkati néegub Yàlla bi, wala waaye Yàlla ñëw màjjaal te yàllay kese tax muy màjjaal, mu màjjaal na ana koy defal Yàlla, amoo lu may benn téeméer nga yëkkati ko jox ko ko. Yàlla ne na moo ma gënal ki nga xam ne dañ koy yalwaan mu am million génn cëb téeméer joxe. Moo tax mu ne ko ma gënal. Gis nga, ak kan? Mu ne ak jaamu Yàlla, te mooy ku ma jaamu. Waaye ne li may bëgg bëgg ku ma jaamu nag, jaamu Yàlla ak ndaw laa gën a soxla ci goog mag. Mu ne ak kan? Mu ne ak ku woyaflu, koo xam ne dañu ma tudd man Yàlla, nga yëg sama màggaay, yëg sama sell, yëg sama poir, sama sañ-sañ, nga sol ay grand mbubb yuñ gome ba mu tubaarkàlla, li nga xam ne li nga sol rek ko doon xayma war naa mat 30,000, ñu tudd ma rek mu jaral la nga xaaju daana fi suuf xalangoog loola, gisatu li nga sol. Nee na moom a gënal Sàmba Sogum Ngay su mel ni Ibrahima Ndiaye, lim sol lépp matul 100 dërëm, ñu tudd ma mu daanu. Gis nga maam Thierno, kon yaakaar naa ne def teel a tax am na solo lool, waaye woyof am na solo lool. Xanaa dañuy dem rësi ànd ak sunu sponsor officiel yi, dellu saa ci biir waxtaan bi. Mu ngoog, kon defe naa ne Sëriñ Bassirou ñu ngi ci woyof. Woyof xam naa ne mënuñ cee def ñeenti émission sax tax mu jeex.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Dafa mel ni kon waxtu wi dafa dëgmal ba noppi. Xam naa li ñu ciy dolli rek moo di ne dafa mel ni ni ko olof di waxee ne lu baax lu dul jeex loo ci am mu doy. Dëgg la, waaye mëneesu koo wax ba mu jeex. Waaye nag yaakaar naa ne tudd ngeen fi kàddu yi ñu ci mën a jariñoo bu wér. Kon kay xanaa liñ ciy dolli ñun, Yàlla nañu Yàlla may ak woyof ba la ñu oyof ne di jëlee cër ba cër ci suñu borom di sédd, Yàlla sedduñu ko ci. Loolu la ñuy ñaan. Lañ cay dolli rek mooy sëñ Ousmane mi ànd nañu moom ay émission. Yaa ko invité woon mu ñëw ci ak wayafam ak yéene nit ñi lu baax, yéene ko boppam. Ndax nit ku baax ku ne da nga yéene nit lu baax, waaye bala nga ko yéene nit ñi lu baax da nga ko jëkk yéene sa bopp. Kon loolu moo waral ak ñëwam. Kon yaa ko invité woon mu ñëw, man ma di ko ñaanaat nag mu doxaat ak ñun ay émission nag, doxaat ak ñun ay émission yu am solo ci kanam, ndax jataayam bi kat yaakaar naa ne am na solo ci jataay bi. Kon ñu ngi koy ñaanaat loolu. Kon liñ ciy dolli rek mooy tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo, ñu di ñu seetaan te safoo ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon Serigne Ousmane Gaye, micro baa ngoog.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye, fi nga jaarate rafet na, muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, lépp moom. Waaye ñuy jërëjëfal sëñ Basiru Seck, borom turu neex bu baax bi ci wax ju rafet ji. Xam nga maam Cheikh Ibra Fall juróom-ñaari araf yi di wa muytu kaldu, nga xam ne képp ku wut lu baax boo ko jëfandikoo da nga jëriñu tey ëllëg. Moom jàppoon na ko lool te koo xam la. Waaw, mooy wumuti kalidu wa mu yetti kalidu. Waaw yi mooy woyof, mim mooy maandu muñ, yaa ji mooy yaatu yaru, laam ji laa biir te leer ci biir ci bitti, del ji mooy dégg ndigal te doo ko boole dara, doylu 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 dégg ndigal. Maam Cheikh Fall daa wax ne baatub déedéet musu ko wax. Ku baax sax xuma seetloo dara, maa ngi koy bëgg a gis lay wax, maa ngi koy bëgg a gis, waaye du ko wax gisuma ko. Baatub déet moom na musu ko wax. Ba tax na lu ñu am na sax ñoo xam ne dañ koy gaafal sax, maanaam suba teel ñu dox yow rek nga la ko déedéet, dañ koy gaafal. Kon woyof lu ama am solo la, loo xam ne ku raw tey ak ëllëg woyof la ko may. Ndax woyof moo tax ngay gis Cheikh Abdoulaye Mbacké ci xilaafam gi, buñ ko mosaan fekk tubaab bi bëgg ko ab toogukaay, da ko def faraan ci suuf, tegale lu mat ñetti mbubb wala ñeent, ay bassin yi riche, toog ci suuf. Cheikh Saliou Mbacké kaalaam gi mën a gàccoo, nga xam ne ab jëllaa bi wala manto mu gàlloo ko, loolu woyof la te lépp na ci moom. Digg naa am na koo xam ne dañ ko daa demoon soxla sëñ Mbacké, ba mu gis sëñ Mbacké ñëw nag war a àgg sëñ Saliou. Bi mu gisee sëñ Saliou ñu ne kii ma ko Saliou, mu ne déedéet, ndax kee gannaaw mu ab sëtam xale Saliou mu gisaguma ko. Kon woyof fa mel noonu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bànneexoo suñu jotaay, di leen ñaan yàgg wér, di leen ñaan saa borom teg ñu siraatal mustaqim te musul na ci diis ak rëy. Jërë ngeen jëf, salaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam, jërëjëf itam Seydina Ousmane Gaye poète. Ñuy sant nag mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo mu doon ñu seetaan ci seen site bi di alazhartouba.com, rawat na seen émission bi di jotaayu mukallaf. Ñu ngi leen di tàggu, di leen jox nag doog daje incha allah beneen yoon. Xamal leen ne ñu doon faram-fàcce bataaxal bi rek mooy Sëriñ Bassirou Seck ak sunu invité tey nekkoon Seydina Ousmane Gaye, nekkoon ñetteel bi invitation ndax téléspectateurs yi ñoo ko doon sàkko. Sunu caméraman nekk Mame Thierno Faye, réalisateur Sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, waaye nag monteur ñu ngi ànd ak Sëriñ Moustapha Seck bu Seck Ndambaaw, ki présenté émission bi seen xarit Ibrahima Ndiaye Rési, ñu ànd ci ak Sëriñ Lamine Touré. Di leen di jox rek dox daje incha allah ci beneen émission. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.